Kër Yaay Joor Ameublement mooy la solution. Yéen ñi doon jooy ay meubles yu baax te rare, Kër Yaay Joor Ameublement andil na leen ko fii ci Sénégal. Mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Lépp luy salon yu musul am fenn am na foofu. Chambre à coucher de dernière génération am na ci Kër Yaay Joor Ameublement. Waaye suñu table à manger nag moom leneen la. Matériel de bureau boo mën a soxla rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Kër Yaay Joor Ameublement dafay jaay ay vase, façon moquette boo bëgg rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Ay pot de fleurs, lépp loo gis ci Kër Yaay Joor Ameublement, Sénégal fii la ñu ko defaree. Kër Yaay Joor Ameublement mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Mën ngeen ñoo woo ci 77 274 49 14 wala 76 514 62 62. Suñu page Facebook ak TikTok, Kër Yaay Joor Ameublement. Satisfaction totale ngay am foofu.
Le 30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance. Fu mu combat bi di yóbbu man laay gis. Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Le 30 avril, arène nationale, ñu ci ànd ak Njambur Production, waa seen affiche point com ñi nga xamante ne ñooy diviser combat bi Sénégal, Afrique, Europe, maanaam seen affiche point com rek lay daw. Maa ngoog borom tay nga senko menko Abdou Ndiaye, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ndiaye lañ ngeen, maa ngi lay ziar. Amu Alaaji.
Waaw. Lañ.
Naka cooni, alaaji?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, yal na Yàlla nangu ñu jël ziar wér.
Naka màkk amu?
Waaw, mais sant Yàlla bu baax. Di ñaanal jullit yëpp, Yàlla na ko waaw ñu kenn. Waaw, di ñaanal ko ñëpp tamit si ñu
Wax ji de ñaar la, man sax moom micro bi mu yow nga mën nga garaaw de. Micro bi fàtte naa la ko takkal sax. Nga def nga ñàng.
Non, ñàng na.
Da nga ñàng de yow.
Yow yaa garaaw.
Ndox bu sedd buy rey teeñ nga de.
Non, yow yaa garaaw.
Maa ngi lay laaj màkk, ndekete takkalu ma la micro bi.
Waaw, gis nga, waaw, mais
Nii laa naroon a def nag ba dem xaru benn yoon rek.
Non, du demee noonu, yow borom baax nga.
Naka koor gi?
Waaw, macha Allah, sant Yàlla bu baax a baax. Ñu ñaan dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla nangul suñu koor te jégaluñ suñu bàkkaar, may ñu gudd fan ak wér yaram ak sutura bu bari. Yàlla def tamit aussi ci réew mi jàmm.
Amiin, incha
Waaw, ñu koy ñaan bu baax. Yàlla defal jàmm. Xam nga problème yi ñu fi dégg yëpp, Yàlla su mën a def lu am sedd. Ñi feebar, Yàlla fëgg seen bopp. Waaye daw yi, ñu ñaanal leen Yàlla jégal leen seen bàkkaar, te xaral leen ci àjjana firdawsi. Ñu nekk tamit aussi ñu caabi féetee ginnaaw, ñu jógee fa te bañ fa delloo. Di ñaanal tamit suñu papa Gaston. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Yàlla fëgg boppam mu jug.
Amiin.
Parce que manqué nañ trop vraiment.
Amiin. Comme ni ma ko laajee sa adversaire rek, noonu laa la koy laajee. Deux fois nga am ndam ci kawam. Seen troisième combat bi, ñu gis yéen ñaar dafa am complicité bu am seen diggante. Respect bi, ku ci nekk ku ñu la laajee sa morom nga wax lu baax. Est-ce que caf ka du wàññi caf ko combat bi? Parce que seen ñaari combat yëpp guerre la woon. Troisième combat bi, yéen ñaar da ngeen di signante rek, ndax lii du am lu wàññi?
Non, du signante sax, parce que tamit aussi bon, koo xam Balla Gaye xam ni combat am du yomb, champion la. Wax dëgg Yàlla, lu may wax nii yow yaa ma ci nga xam dara, xam ngeen ci dara. Ko xam amu seen tam xam ni combat am du yomb. Kon ñaari gaynde, ñaari jàmbaar ngeen boole. C'est vrai, dafa nekk loo xam tamit aussi nit moom wax ci mbaaxu ci nit wàññi sa mbaax dara. Te tamit aussi nii ñu waxee teewul combat bi bañ a tar. Combat la, Balla Gaye xam na ne am na combat bu baax. Man mii tamit aussi xam naa ne am naa combat. Waaw, xam naa ne champion, xam naa ne jàmbaar lay affronté. Waaye ñu ci ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam. Mais Balla borom baax la quoi, kon bu l'explique champion la. Waaw, champion nag bu nekkee champion nag koy xam ne champion la, te xale la tam aussi. Waaw, xale la, xam nga combat la daal.
Combat la.
Combat la.
Ban Balla Gaye nga bëgg a jàkkaarloo? Bi bëri woon ak Eumeu Sène 2009, bi ñëwoon 2015, wala Balla Gaye bi daanoon Tyson, bi daanoon Baboy? Ban genre Balla nga bëgg mu taxaw sa kanam le 30 juillet?
Balla Gaye boobu moo nekk nii ba léegi, benn Balla Gaye la wala ñaari Balla Gaye dafa am?
Non, da ngeen di bëre 2015, nga ne ko Balla Gaye 2009 moo gënoon ës.
Waaw, mais benn Balla Gaye bi la, benn Balla Gaye bi la, Balla Gaye boobu moo nekk nii. Liggéey rek lay def, job kon nu mu koy defee aussi, amul leneen.
Benn Balla Gaye day solaat daal démb yi rek, moo solaat daal démb yi, ñu daje. Kese la, waaw. Mais Balla Gaye gaynde gaynde rek lay doon, te doomu gaynde du jur muus. Ndax gaynde gaynde rek lay doon.
Bëri ngeen ñaari yoon, nga daan ko ñaari yëpp, mais nee na moom ci kàttanu Yàlla li mu gëm mooy le 30 juillet moom dina la daan, lu mën a xew da lay daan moom. Yow nag loolu moom dànkaafu la pour nga teel cee bàyyi xel.
Waaw, gëm-gëmum la wax, dañ ko koy dañ ko duñ ko Bañal.
Bañal.
Gëm-gëmum la wax, waaw, mais incha Allah maa ngi ñaan Yàlla suñu borom yaa ma ndam. Waaw, lu ma gëm la. Waaw.
Dama la gis keroog ci journal bi nga ne bu ko neexee ngeen privilégié mbapat bi, ngeen nekk ci mbapat, ngeen mbapat yéen ñaar, xeex bañ a am. Lan moo tax da ngay dox ci xelam wala lan nga sentir? Da nga jàpp ne yaa ko dàq bëre ba bëgg a privilégié mbapat bi loola? Lan moo xew?
Non, journaliste bi moo ma laaj, moo ne gars yi dañoo namm, dañoo bëgg ak Balla Gaye ngeen jàpp bëre, ngeen mbapat. Ma ne ko amul benn problème, mbapat la gars yi wax. Ma ne ko ah, ma ko nañ mbapat, dañ ma ko laaj kon ni ma laajee rek. Waaw, man gars yi daal ñoo namm, ñoo bëgg gis Eumeu Sène ak Balla Gaye mbapat. Waaw, man leen am problème.
Mbapat mën na am, am na ñoo xamante ne mën nañ mbapat te duñ jàpp ngemb comme yow ni nga koy defee. Mbapat mën na am, am na ñoo xamante ne buñ jàppee ngemb seen arrangement la. Te seen deux combats yëpp gis ñu mu jàpp sa ngemb. Ragaloo mu jàpp sa ngemb le 30 juillet?
Non, làmb ji moo toll foofu rek, dañoo bëree te xëy na waruñu jàppante ay ngemb ki demee noonu, mais mën nañ bëri tamit jàppante, parce que làmb moom kon lu may wax rek, des fois da nga bëgg mu gaaw mu yéex, des fois nga bëgg yéex mu gaaw. Làmb la, des fois nga bëgg a daan te doo ko jàpp ngeen jàppante, des fois doo bëgg xeex ngeen xeex. Waaw, sport la. Waaw, dañuy Non, amul problème, billaay amul problème boobu, man bëri yëpp laa bëree, waaw.
Bëgg mu jàpp sa ngemb yow? En 2015 bi ngeen di bëree, da ngeen def jàkkaarloo, nga ne ko dooma gis. Après combat bi nga décortiquer loolu noonu, nga ne ko dooma gis. Après nga ne gën a gaaw nga vitesse moo taxoon nga ne doo ko gis. Tey lan nga koy wax?
Non, du ma ko wax dara, ñu ñaan ko jàmm rek.
Non, ñaana jàmm gi kay ci nga dëkk moom, yéen ñaar da ngeen di ñaan la di jàmm, ndax nee na fii la lay xaar ba nga wàcc mu tàll lay loxoom ni la ñaanal ma.
Non, non.
Waaw, mais lan nga koy yóbbante tey?
Ah, moom ñaanaloon na ma moom.
Waaw, doo gis wala ma fekk.
Waaw, ñaanaloon ma.
Waaw.
Te wax dëgg Yàlla, man tamit bu ñëwee dinaa ko ñaanal, te tamit aussi ñaanal naa ko sax, xanaa ñaanalaat ko rek direct quoi, mais bu demee tey ñaanal naa ko, wax dëgg Yàlla, ñaanal naa sama mbokk mbër yëpp, waaye képp ku nekk ci làmb ji rek, Yàlla na Yàlla suñu borom def nga gis sa teraanga quoi.
Amiin, amiin.
Parce que làmb tout le temps li muy wax rek, dafa nekk sport boo xam dafa fiir, loo ko boole lay bàyyi ak moom, du dëgg. Waaw, loolu sax loolu.
Boo joxee ndigal ko neex wàcc.
Ok, Eumeu Sène, combat bi dans 3 mois la. Ah Eumeu, combat bi dans 3 mois la. Ngeen bëre ñaari yoon, nga daan ko, mu ne la Eumeu Sène daan na ma ñaari yoon waaye maa ko mën. Mais dafa mel na nga ko ñiimante. Est-ce que wax jooju yaa ngi koy bàyyi xel ba léegi?
Mu ne ma seen daan na ma ñaari yoon.
Mais moo la mën.
Waa champion gëm-gëm boobu la. Champion esprit boobu la war a doxee. Waaye tant que daanu woo war a gëm ni.
Mais yow dafa mel na nga ko ñiimantal si li mu jugee ak yooyu noonu, si wax bu sedd bi ak ni ngay liyee nii, te mu nekk combat boo xam ne c'est un combat enjeu, parce que boo ko daanee trois fois lépp dafay leer.
Non, loin de là, loolu kii wu ci demeewul noonu quoi. Xëy na gars yi ñoo gisee loolu, mais demeewul noonu quoi. Waaw, sport la, xam nga nii lañ mën a waxee, parce que tamit aussi ñu ñoo war a wane, xam nga, exemple bu xale yi war a mën a bàyyi xel, xam nga, du dëgg.
Un bon
Parce que tamit aussi foofu lañ toll, du dëgg. Waaw, loolu la rek quoi, mais combat bu neex la, combat bu neex lay doon.
Combat bu metti daal lay mooy am le 30.
Waaw, non, combat bu neex lay am incha Allah.
Dina neex mais dina metti, parce que combat mën na neex sax te du metti.
Non, combat la, combat bu neex bu neex ngeen di gis quoi.
Sa combat Gris Bordeaux xam nga neexoon na, metti.
Waaw, mais nag làmb la, waaw, làmb moom nu ne lay ñëwee quoi. Waaw, nu ne lay ñëwee waaw.
Fan nga préparé combat bi, fii wala nga demaat Suisse?
Waaw, mën naa ko préparer fii, mën naa ko préparer Dubaï, mën naa ko préparer Suisse, sans départ quoi.
Dubaï ci pneu yi.
Mën naa ko préparer fii, waaw, mën naa ko préparer fii tamit aussi. Làmb la, damay wax su ma loolu moom si staff bi lay dépendre rek quoi. Waaw, suñu laajee man nag toog moom a gënal quoi, mais bu ñu gisee ne war naa dem rek damay dem aussi.
Franc Forza, noo gisee combat boobu?
Combat bu neex ne comme jàmbaar, combat bu na ko gars yi bàyyi xel. Forza na ko gars yi bàyyi xel, champion la, am na retard mais champion la. Waaw, mbër bu mbër la daal. Waaw, mais Franc tamit aussi champion la. Champion dëgg la, na ko gars yi bàyyi xel. Waaw, loolu la quoi.
Kon journée boobu noonu amateur yi dinañ dund làmb ju neex, ndax Serigne Ndiaye war na ci bëre ak sa turandoo Eumeu Sène Junior.
Waaw, Eumeu. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax aussi. Waaw, vraiment turandoo la fort quoi.
Waaw.
Moom suma fils la, dafa jaar sama loxo quoi. Waaw, champion la. Serigne Ndiaye tamit aussi. Champion la, parce que tamit ci espoir yi war a téye làmb suba ci la bokk quoi.
Doudou Sané même jour war na faa bëriwaat.
Waaw, Doudou Sané kooku moom suma gaynde gi.
Ren moom taal ci nga yéen a ngi gundaandaat moom.
Waaw, incha Allah, yàlla na continuer, yàlla ci yàlla jàpp.
Lirou Diane nee na lépp loo ñaan màkk yàlla na ko yàlla nangu ba mu des combat bi.
Non, liiru moom sooy non, liiru moom vraiment man dama ko faasa quoi.
Déet waay.
Non, jantal grand la, liiru borom baax la, jàmbaar.
Nee na ma naan lépp lu mu ñaan màkk yàlla na nangu ba mu des kii
Loolu léppay nangu incha Allah, lépp lu fa ñaan yëpp yàlla ko yàlla nangu rek te ñu bokk ñu ñëpp.
Waaw, nee naa ko lañ jën nee na foog nga tëj sa làmmiñ, mu ne mënuma tax a tëj, mënu tax sama làmmiñ tëj.
Non, liiru moom vraiment borom baax la quoi. Man ma nee nii ba gis liiru. Non, dama koy déglu quoi, parce que nag vraiment borom baax la et puis ni muy dund ak grand am xaadim, xam nga. Vraiment liir ko xool xam ni xol bi dara newu ci.
Day farce, waaw.
Billahi ndeysaan, waaw, bu ko mere rek mu nga ko mere ci erreur, parce que jubluwu ci pour blesser kenn, dafay wax pour xam nga vraiment nit ku baax la quoi. Grand xaadim tamit aussi même chose quoi. Vraiment ñun daal suñuy kii lañ quoi.
Jërëjëf.
Waaye jërëjëf.
Kontaan ci yow.
Jàmbaar, jërëjëf, merci. Waaw.
30 yàggatul incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku ma sumeeku ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance. Fu mu combat bi di yóbbu man laay gis. Non, liggéey na nag mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Le 30 avril arène nationale ñu ci ànd ak Njambur production waa seen affiche point com ñi nga xamante ne ñooy diviser combat bi Sénégal, Afrique, Europe, maanaam seen affiche point com rek lay daw.
Kër Yaay Joor Ameublement mooy la solution. Yéen ñi doon jooy ay meubles yu baax te raar, Kër Yaay Joor Ameublement andil na leen ko fii ci Sénégal. Mi ngi nekk Guédiawaye, en face caisse de sécurité sociale ba. Lépp luy salon yu musul am fenn am na foofu. Chambre à coucher de dernière génération am na ci Kër Yaay Joor Ameublement. Waaye suñu table à manger nag moom leneen la. Matériel de bureau boo mën a soxla rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Kër Yaay Joor Ameublement dafay jaay ay vase, façon moquette boo bëgg rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Ay pot de fleurs, lépp loo gis ci Kër Yaay Joor Ameublement, Sénégal fii la ñu ko defaree. Kër Yaay Joor Ameublement mi ngi nekk Guédiawaye, en face caisse de sécurité sociale ba. Mën ngeen ñëw woo ci 77 274 49 14 wala 76 514 62 62. Suñu page Facebook ak TikTok, Kër Yaay Joor Ameublement, satisfaction totale ngay am foofu.